détention, ñu ne la wër nañ lépp, amuñu ci yow benn preuve, mais duñ la bàyyi nga ñibbi parce que Ousmane Sonko nga àndal. Fooye maanaam leefu doomu aadama. Sénégal ma nga xam ne dañu nekk di fooye maanaam doomu aadama, nit ci boppam lañ nekk di fooye. C'est comme si ñi nga xam ne ñoo yoru justice bi, ñoom duñu dee quoi. Ñoom ay xel war naa dem ci këni ñi nga jàpp tëj leen ci kaso, ay doomu jàmbur lañ, ay jëkkëru jàmbur lañ, ay papay jàmbur lañ. Wala nga war a génne sa ay doom, war leen yóbbu resto, war nga xalaat que ni signé nga ay mandat de dépôt ay doomu jàmbur ya nga xam ne tëj kaso bi te defuñu dara. Sax mënoo comprendre parce que yow mënuloo téye nit pendant 17 mois nga tëj ko ci kaso bi ak ni kaso méttee, privé nit liberté, xañ ko papaam ak yaayam, xañ ko ay jabaram ak ay doomam. Nga xëy un bon jour, voilà, comme ça nga ne non, awma benn preuve ci yow, awma lenn lu ma lay toppee, mais bizarrement xam nga da ngay des ci kaso bi quoi, parce que tout simplement aw Ousmane Sonko nga àndal. C'est ce qui est dommage quoi, c'est ce qui est grave dans ce pays-là. C'est-à-dire suñu demee ba dans un pays, xam nga, l'atteinte, xam nga, comment dirais-je, aux libertés des individus, ça ne fait rien quoi, ça ne fait pas agir quoi. C'est parce que réew moomu noonu dafa doy waar. Loolu lañ doon naan dans un pays sans foi ni loi, la demeure des honnêtes gens, c'est la prison. Mais dëgg la, dëgg la. Ces gens-là qui croupissent dans les geôles de Macky Sall là, ils ne le méritent pas. Ils ne le méritent pas. Loolu mooy dëgg. Doomu jàmbur yi ñu jàpp tëj ci kaso bi, il ne le mérite pas. Mais bizarrement dañu mel ne ñoom xalaatuñu dee quoi, dañu mel ne ñoom xalaatuñu que ni bis day ñëw ñu gàlloo seen loxo ndeyjoor bi quoi, tëdd ci seen biir bàmmeel. C'est vraiment écœurant. Dafa, en fait, man dama gëmmentu sax, xam nga, gëmmentu, dama gëmmentu quoi, parce que réew mi man du ma ci wax léegi sax, damay tayel parce que tout simplement dëkk la. Kenn baal ma ci kàddu yi, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. On n'y peut rien, loolu mooy dëgg. Ça fait tellement mal, ah, dafay jeexal xol parce que soo gisee doomu jàmbur yu ñu jàpp tëj nii ci kaso bi, xam nga, te vraiment defuñu dara, dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti. Ku ci nekk xool ko ci sa bopp rek. Ku ci nekk xool ko ci sa bopp. Suñu jàppoon sa papa tëj ko, wala ñu jàpp sa yaay, wala ñu jàpp sa doom, wala ñu jàpp sa jabar. Xoolal mère Amidia, mère ba nga xam ne mu ngi ci ay cinquantaine, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso ca la nga xam ne ba tey deful, ay doomam toog namm ko, bëgg ko gis. Léegi loolu mooy réew mi quoi. Loolu mooy réew mi quoi. Moo tax Ousmane Sonko lenn rek laa ko dul mën a baal ci kaw suuf quoi. Bu jëlee nguur gi, lenn kese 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 laa xam ne mënuma ko baal, mooy magistrat yi nga xam ne ñoo jàpp sénégalais yi di toroxal, commissaire de police yi nga xam ne ñoo jàpp sénégalais yi di toroxal. Bis bu Ousmane Sonko jëlee réew te jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, ñu xam lan la kaso di saf, xam naa ne Sonko dina sonn lool. Man maa njëkk a taxawaat fii di ko xeex. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na loolu. Ousmane Sonko bis bu jëlee nguur gi Te jàppul magistrat yi, tëj leen ci kaso bi, ñu ñam kaso, xam lu kaso di saf. Loolu mënul nekk sax. Loolu mënul nekk. Ousmane Sonko moom mënul, ñemewul jël réew mi di bàyyi magistrat yi ñuy continuer di wëy quoi, di nekk ci réew mi di dund. Mënul nekk. C'est vraiment dommage hein, mais Ousmane Sonko mënuñu ko may loolu, mënuñu ko may loolu, mënuñu ko may loolu. Bis bu ñu xeexee ba jox ko nguur gi, mu bàyyi magistrat yi nga xam ne ay Mamadou Seck ak ay ñoom ay Maham Diallo yi, mu bàyyi leen ci biti. Mais Ousmane Sonko ne va pas gouverner ce pays là. Billahi wallahi tallahi. Ousmane Sonko bu jàppul ñi ànd ak Macky Sall, jàppul magistrat yi, ay Serigne Bassirou Gueye ak ñooñu, jàpp leen def leen ci kaso bi, mais Ousmane Sonko ne va jamais diriger ce pays là. Wallahi lazim. Loolu moom man maa leen ko wax fii. Su fekkee Yàlla jox na ko nguur gi et il veut diriger en paix, il veut gouverner en paix ce pays-là, il n'a qu'à les amener, il n'a qu'à les envoyer tous en prison. Wallahi lazim, ñoom ñëpp lay jàpp yóbbu ci kaso bi. Ousmane Sonko bu fekkee mënul jàpp, parce que loolu xam nga c'est une demande sociale. Ces gens-là, ils ont tué des plus de 50 Sénégalais, ñu rey nañ leen, jàpp plus de ay 1200 Sénégalais, tëj leen ci kaso bi ci jaay doole. Mais ñooñu bu Ousmane Sonko jëlee réew mi te jàpp leen tëj leen ci kaso bi, mais ça va, ñun ak Sonko dañuy am problème. Ñun ak Sonko dañuy am problème. Billaahi wallahi taala, bu Sonko jëlee réew mi te jàppul gars yi tëj leen ci kaso bi, ñun ak moom danañ am problème. Sonko problème bi muy am ak Sénégalais yi, problème bu njëkk bu mu nar a am ak Sénégalais yi mooy bis bu bàyyee magistrat yi nii ñu libre, bis bu bàyyee ay commissaire ay Sankharé yi nii ñu nekk ci biti, ju continuer di nekk ay commissaire ci biir police bi, wallahi lazim Sonko dina am problème ak ñun. Loolu mënul ko, mënul nekk. Sonko mënul jël nguur gi, maanaam bàyyi ay commissaire Sankharé, ay Serigne Bassirou Gueye procureur, ay Maham Diallo, ay Mamadou Seck doyen des juges, ay mais Sonko mënul jël réew mi maanaam di bàyyi ñooñu ñuy am jàmm. Sonko problème bi muy njëkk a am ak askanu Sénégal mooy bis bu bàyyee ñii ñu nekk ci jàmm. Foofu la Sonko di amee problème ak ñun. Foofu la Sonko di amee problème ak ñun, parce que suñu frère yi nga xam ne Macky Sall moo leen jàpp rey leen, suñu frère yi nga xam ne Macky Sall moo leen jàpp tëj leen ci kaso bi, bis bu Ousmane Sonko jëlee réew mi jëntiwul loolu, ñun ak moom du ñu mën a nekk ci réew mi, du gouverner réew mi. Février soreetul, février soreetul, incha Allah. Parce que jàpp doomu jàmbur tëj ko ci kaso bi 17 mois, nga tëj doomu jàmbur ci kaso bi, xëy suba ne ah wër nañ ay preuve ba sonn, am ñu benn preuve, waaye duñ la bàyyi parce que Sonko nga àndal.